Ixlaas mu nangu parce que liggéeyal na ko sunu borom bi tabaraka wa taala.
Macha Allah, boo ko waxee dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon donc sunu papa, ñu ngi lay dalal ne doom yi nii say doom la, jarbaat yi say jarbaat la, sët yi say sët la. Loolu ñu la mu nangu, am nañ ci yow yéene, am nañ ci yow cofaa, te xam nañu soo ñu ko defee mu nangu. Sunu papa, ñu ngi lay dalal, xam nañ ne mën nga ko.
Macha Allah.
Am nga xam-xam, am nga motuwaay, te xam nañ li ngay liggéeyal sunu borom fii.
Macha Allah, macha Allah, Pape Samba.
Naam, Mamadou Moustapha.
Kon sans plus tarder, ñu jublu si programme bi. Ñu jox yaa imam mu nuyoo. Imam, gannaaw bi ñu leen nuyoo tatagal la, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Ndawi Kër Baka Diaw ñu ngi nii, ndawi station bi ñu ngi nii, jeunesse baa ngi nii, ndawi Ndiombato ngi nii. Bëgg nañ ku leen ñaanal si station bi nga xam ne taxawal nañ ko, muy association And Liggéey Kër Baka Diaw, première édition bi ADLK. Bëgg nañ ko ñu si ñaanal lu ñu mën ren ñu mën déwén lu ko ëpp, waaye bëgg nañu tamit fépp fu suñ kàddu egg rek mu nekk kàddu njëriñ. Bëgg nañ lépp loo xam ne ñu ngi jóg ngir di ko xàcc pour mu ñëw Ndiombato, Yàlla jàppandal ñu ko. Waaye bëgg nañ tamit képp koo xam ne yaa ngi ni si association bi, yaa ngi dëkk Kër Baka Diaw wala yaa ngi dëkk si lu wër Kër Baka Diaw, ñu ngi leen ñaanal Yàlla bis bi nga teewee, Yàlla ko teewee déwén.
Allahumma amiin.
Si barakatu rasulillah. Kon imam, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Li ma jàmm la. So li ma jàmm la.
Imam, li ma la wax léegi mooy lan? Xam nañu sa xam-xam fu mu toll si diine ji, xam nañu sa maqaam fu mu toll si diine ji, xam nañu yaay kan, xam nañu li ngay bay ci diine ji. Moo tax ma wax la léegi ne la papa, ñaanal ñu ñaan gi nga xam ne nii suñu mébét gi ñu am si dëkk bii nii mu barke. Xam nañ ne sax ñu ko ñaanalee mu def ko, xam nañ ne liggéey nga ko suñu borom.